Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo tàmbali sunu waxtaan, ñu indi tuuti leeral ci chaîne bi nga xam ni bërki démb nemmiku naa waa YouTube supprimer beneen vidéo. Defe naa loolu mës na fi am benn yoon, mooy bi ñu fi dugalee vidéo boo xam ne bii ñaari xale dañ doon xeex. Ñu bëggoon li nga xam ni moom la ñuy wax ñu won ko nit ñi, ñu gisal ko seen bopp. Ndax léeg-léeg day am loo xam ne lii du doy ci nga mën koo waxtaane rek nit ñi xam gravité bi, lu dul dañoo gis jëf ji ci boppam. Looloo tax ñu dugaloon ko. Diñ ko dugalee, xëy na la tax YouTube supprimer ko mooy mën na am violence su jëf ja. Bërki démb ñu gis benn chaîne boo xam ne bii fii ci Sénégal la nekk, du ma tudd turam. Moom dafa réclamer ne moom vidéo ñàkkul bu ñu monté woon ci suñu vidéo boobu. Mu def réclamation ci YouTube, YouTube daal di koy supprimer. Loolu nag liñ leen ci leeralal yéen mooy am na danger, am na danger, te bugguma danger boobu nag ñu àgg ci. Danger bi mooy réclamation yooyu bu baree, YouTube dafay désactiver chaîne bi, maanaam chaîne bi dootul dox. Du ñàkk xëy na fu ñu ko jaarale, du ñàkk ñu activer waat ko, waaye faw mu am ay jafe-jafe yoo xam ne yii mën naa am, loola day indi rëq-rëq ci li ñuy jëflanteeg yéen. Loolu nag moo tax ñu bëggoon soppi aw doxalin, ndax vidéo yi nga xam ne moom la ñuy jëlaat ñun di ko def, man sama chaîne wutuma ci xaalis ba koy wut ci vidéo jàmbur, wutuma ci sama chaîne xaalis ba di ci wut ci vidéo jàmbur. Dafa tolloog rek léeg-léeg da ngay jël benn daggit. Man musuma jël sax daanaka intégralité vidéo, maanaam vidéo boo xam ni njàlbeen ba ca cat la. Waaye dafa am ñoo xam ne ñii problème bi du problème mu ñàkk ci wut xaalis ak wut xaalis. Man la may wax moo leen neexul. Léeg-léeg dama leen di déranger wala ma déranger koo xam ni kii da leen a xam, kooka wax leen ko, ñu def réclamation. Ndax nag YouTube moom signalé dong du tax mu supprimer vidéo, déedéet, déedéet. Day fekk bu ko signalé ba pare, ñoom YouTube am nañu moyen yu jéggi dayoo. Boo foofa ñoom mën nañoo xam man lan laay wax ci wolof. Am nañu tous les moyens pour xam man mii ci wolof lan laay wax, te pourtant ñoom ay tubaaba ci gën a bari. Waaye danañu fexe ba xam suñ ko signalé woon, dañu déglu vidéo ba xam vidéo ba lan laa ca wax. Kon ñoom duñ ko supprimer ci caaxaan. Li ñu gaaw daal mooy nga jël loo xam dafa am droit d'auteur, dafa am koo xam ni moo ko defaroon, mu am cay droit, nga jël ko yow reprendre ko te àndoo ca ak ndigalam. Loolu kon dañ koy fas yéene moytu bu baax. Ànd ak nag man moom xam naa ni damay déranger ci wet googu, loolu moom xam naa ko bu baax. Moo tax ñu supprimer vidéo boobu. Ka ko supprimer it am na ci droit, waaye su fekkoon ne dafay demee xelam, dana xam ni amuñu benn njëriñ ci di jëfandikoo vidéo boo xam ne bii la ca nekk daal concerné wuñu. Bu ko defee, bokk yi, ñu ñëw ci tomb bi nga xam ni moom moo ñu yëkkati nag, muy réew mi ak tolluwaayam ci diine, waaye ak tuuti nag ci politique, ndax diine ji moo ëpp liñ ci fas yéene wax ci suñu waxtaan. Liñ ciy waxtaan nag mooy diine moom lislaam, suñu borom tabaraka wa taala moo ko jox Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu wàcc ca Màkka, tasaaroo ci Medina, tasaaroo ci àddina, di dox ba agsi ci Afrique, di dox ba agsi ci Sénégal. Bi mu fi agsee itam nag, ak ceddo la fi fekk. Ak ceddo nag moom daanaka du diine, ndax ceddo yi ca joojo jamono jaamuwuñu benn yàlla. Bu amee lenn luñ fi mënoon a misaal mooy xëy na ay xàmb, te loola jàpp ñu ne yàlla la ñoom. Loola nag ba nga xamee ne am na ñu fi ñëw indi fi lislaam, di ko jéem a dundal lislaam ci jàng alquran, ci jàngale alquran, ci ubbi ay téere xam-xam di ko yaatal. Loolu moo fi nekk daanaka ci 100 at ak lu teg, loo xam ne lii ku ne xam na ne boobaak léegi ay am na sax 200, ndax am na fi daara yoo xam ne yi daaray Pire gële ëpp na loolu.
Kon ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo doon jàngale diine lislaam ji jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba agsi ci jamono yu mujj yi. Diine jooju nag dafa war a libérer nit, maanaam daf laa war a jox sa ngor, féexal sa xel, féexal sa xol, ba nga xam ni da ngay xam li jaadoo def, li jaaduwul a def, fi li jekk a def, li jekkul a def, li war a def, li warut a def. Loolu mooy diine. Waaye diine joo xam ne ji dafay doon ay goj yu ñu yeew wala ay ceen yu ñu yeew ci sa baat, dafa mel na ñun foofu lañu xaw a toll. Mooy li Karl Marx doon wax naan la religion est l'opium du peuple. Opium xeeti yàmbaa la boo xam ni Chine la gën a bari. Opium boobu, su Karl Marx waxee ne la religion est l'opium du peuple, mooy ñi nga xamee ne noonu ngay toxee yàmbaa, jàpp ne moom soo ko toxee da lay fàtteloo li xew, dindil la say problème. Am na ñoo xam ne naan sàngara loolu lañ ci jublu, mooy fàtte réalité bi. Mu ne opium du peuple noonu la mel, mooy yow diine ji daal daf lay dëfal foo xam ne fii daanaka dëfalub nax lay doon. Loolu nag am na ci réew mi, nga xam ne nit ñi au lieu ñu pratiquer, ñu dund seen diine comme loo xam ne dafa dox diggante jaam bi ak boroomam, waaye dafay dund diine ngir maanaam def ko ab làqukaay, làqukaay ci dalale ko sa xel ci yu baree bare bare, nga xam ne daf lay fàtteloo réalité yi. Lu dikk nga ne Yàllaa ko, Yàlla la. Lu dikk nga ne dogal la. Lu dikk nga ne nañ ko muñ. Lu dikk nga ne loolu ñuy wax laxisme, abnégation, maanaam ne yalax say loxo, te loolu du lislaam. Lislaam neewul kenn neel yalax say loxo, neewul kenn jëlal buum yeew ci sa baat wala nga ceene jox nit mu lay wommat. Waxul loolu. Lislaam neewul nga tënk sam xel, bàyyi keneen mu yor sa xel moomu di ko jëfandikoo. Loolu nag malheureusement moo bari ci réew mi tey. Te am na ñoo xam ne nag loolu rekk la ñuy xaar, di xool wet gu ngeen am faiblesse, ñu profité ci loolu, ci seen xel, ci seen xam-xam, ci seen fit, ci seen lépp loo xam ne lii daal bunt la ci ñoom rek. Ñoom ñooñ ñi ngi taxaw ngir jaar fa. Loolu gis ngeen ko ci réew mi. Sénégal gii ngay seen ab sëriñu tariyaax nekk millionnaire wala nekk milliardaire, ngeen koy teg ci seen bët. Am na ci ko ñu wane bërki démb, nee naay ak góor gu nekk ci siis paralysé, moom la doon doxloo, ndax xam jëloon na fi engagement ne day faj koo xam ne kii dee la ca mujje dee. Waaye nag réew mi ci seen bopp ñoom ñoo nangu boobu façon. Nit mën na nekk ci njàqare, dëgg la, di sàkki pexe, di def lu ko ca génnee, di wut saafara, waaye bàyyiliku gi, yonjox gi nga xam ne moo nekk ci nit ñi, gëm ay caaxaan, gëm njibar, gëm ay seet, gëm ay firi gént, gëm ay xuraafaat yoo xam ni amul benn cëslaay. Au contraire, sa alal day dem, sa digganteeg sa borom yàqu, sa jot yàqu, sa digganteeg say bokk sax mën na caa yàqu. Kon boobu tolluwaay moom la ñu toll fii ci réew mii tey jii. Te lu ko indi mooy ay nit ñoo xam ne ñii dunduñu lislaam. Am itam ñeneen ñoo xam ne ñii dañuy profité ci loolu. Nga xam ni ñenn ñi dañuy am tuuti as xam-xam, ñenn ñi yër ñaari xadis, ñetti aaya alquran, dégg nga, mën koo arabal ay ca topp ci nit ñi, ci rajo yi, ci télévision yi, ay conférence rëyu fit, toog di wax nit ñi loo xam ne lii dara du ca Yàlla, dara du ca yonent bi, dara méngoo ci ca ak ngor ak njekk ak yiw, di sànq doomu aadama yi, di leen gëm looloo xam ne day yàq seen digganteeg seen borom, di leen sori leeg Yàlla. Loolu ñépp a ngi ciy teg seen bët di ko gis. Ndax nag lislaam fii dañ ko wutal ay mbubb, wutal nañ ko kër gu mu dëkk, wutal ko ay mbubb yu muy sol, wutal ko ay melokaan, te du loolu. Islaam ci xol lay nekk, ay nit di ko wax, di ko dund, di ko wone, mu nekk exemple boo xam ne bii loolu moo waroon a doon misaalu ki nga teg ci sa kanam, ne ko yow yaay sama sëriñ, wala yaay sama ustaas, wala yaa may won yoon. Loolu kañ moo war a nekk, ndax moom li ko war, moom ki nga xam ni kii moom nga wax ne moom nga yaakaar ci sa diine, mooy na la leeralal li xaraam ak li ñu sib ak li ñu sopp, won la li nga xam ni moo dagan, won la li nga xam ni moo war te mënta wàcc. Loolu mooy diggante bi lim la li mu warloog yow. Waaye na ci boole moom mel melokaan woo xam ni wii ci biir ak ci biti.
Suy wax ak yow, suy jëf ak yow, comportement am daf laa war a fàttali Yàlla, gën laa jege la Yàlla. Waaye obscurantisme muur sa bët yi, yeew ci ay goj. Ñépp ay shayatin lañu. Shayatinul jinn insi wal jinn boobu ñuy wax, ñu ci bare soo ci tànnoon loolu la ñuy doxal. Am na ci ñoo xam ne ñi franc-maçon yooyu ngeen di ragal, ñoom ñooñu ca yooyee la ñu bokk, di leen won diine, waaye loolu la ñuy dund, loolu la ñuy dund. Am na ci ñoo xam ne ñii lu bon, propagande bu bon la ñu nekkee, di naatal lu xaraam, di xaraamal lu dagan, di dalal xelu nit ñi, te ñu waroon leen a delloosi ngir ñu fàttaliku seen boroom. Réew mi nag dañoo gaaw ci suul ndaanaan. Suul ndaanaan kay mooy fekk koo xam ni kii mënoon na laa gindi, mënoon na laa teg ci yoon, mu leer la ne am na xam-xam bi, am na ngor gi, am na jom ji, am na njub gi, am na maandu gi. Leer na la, dara ump la ci, parce que yaag moom a dëkk. Waaye déedéet, kooku arrangé wu la. Da ngay dem fekk keneen koo xam ni kii daa tingoom ay caaxaan, ngeen ànd yaag moom di tëgg ko fecc, di woy, di laamisoo, nekk ci caaxaan, di dund loola, parce que folklore ngeen bëgg. Sénégal loolu la. Booy wax waxu Yàlla, waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay njekk, ay yiw, di indi hadis, boo xooloon tey jii ñi fi gën a farlu ci loolu, ay vues tuuti lañ ciy am. Waaye dem leen nag ci réew yi nga xam ne du réewu Sénégal, ngeen xool ña fay jàngale ay tafsir, ña fay jàngale tajwid, ña fay jàngale alquran ci chaîne internet yi, seeni vues day jéggi dayoo. Xool leen bu baax li ma leen wax nag, comparaison la, soriwul. Boo xoolee ñooña la ñuy am ci ay abonné, am ko ci ay vues, ay millions d'abonnés ci réew yooya. Waaye fii boo fi nekkee am 10 000 abonnés rek jafe na la. Boo dee yaa ngi wax lu baax ak aw yiw, waaye booy wax lu bon, di wax lu ñaaw, di wax lu tilim, di wax lu ñàkk maanaa, di wax loo xam ne ay légg na ki caaxaan, moom say abonné moom dañuy buuxante ci sa buntu kër. Sénégal li ñu mën mooy fekk ku tekkiwul dara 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 dara, ñu jox ko valeur. Fekk lu amul benn maanaa, ñu peinture ko, maquillage ko, di ko propagandal nag suba ak ngoon, tëggal ko ay woy, di liyaaraka. Loolu la Sénégalais yi mën di fen rek nag, parce que mbir booy wax naan nii la mel tem neew ko, fen la. Te looloo fi nekk, naatal képp fi ne. Fekk nag koo xam ni kii Yàlla rek lay wax, yonent bi lay wax, boo moytuwul la gën a tuuti ci luñ koy wax mooy aw saaga. Te yéen tayle nañ leen bu yàgg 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 yàgg, tayle nañ leen luñ lépp lañ leen jëndee. Ñi ngeen topp naan ndang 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 di nal nali guddeeg ngoon, ñu leen di yebal ngeen di saagaaka toroxal nit ñi ak di yëjji nit ñi. Yéen ñooñu dañ leen a tayle. Soo xoolee télévision yeeg rajo yeeg si réseaux sociaux yi, lépp nga fay dégg, waaye li ci ëpp mooy sikkar sàngam boo ko defee nangam nangam, sikkar bi am xaalis, sikkar bi boo ko defee am jëkkër, jëkkër bi. Lii mooy Sénégal, ay fenaki naxa sa bopp. Essentiel duñ ci dem mukk, duñ la wax mukk lu war sa digganteeg say wayjur, duñ la wax lu war sa digganteeg sa njaboot, lu war sa digganteeg sa soxna wala sa borom kër, sa dëkkandoo yii lan moo jekk ci seen diggante, kenn du ko wax, parce que gis ngeen ni ñuy defante ci diggante ay dëkkandoo. Ban zikkar bu zikkar di am bay am, ana ban moo ci ëpp daraja di xëy di jàng ci alquran mata yassara? Ban benn ëpp ko? Waaye ñu naan la bii saar boo ko kiyee di kii nangam. Te kooku est-ce que yow préalable yi mu laaj, même bu zikkar amoon njëriñ ci moom, bu zikkar amee njëriñ, te am na njëriñ donte, waaye est-ce que moom ni ñuy zikkare waajal na ko ci xolam ak ci jëmmam? Ngay xëy suba rek di daw, ñu toppale sa alal du ko fekke, sa jot du ko fekke, sa doole du ko fekke. Nga naan fii dañuy sol nit Alxuraan, dañuy ràmm fële, kii naan la dem kaay nangam, boo ko defee ubbiku. Xanaa bala nga koo ubbi xam lu ko tëj. Bu ñu xëyee suba ña nga la naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour nga yuuxu di jooy, yonent bi ba mu kiyee ngay jooy di daanu di mbëkk miir yi. Nit ñi àddinaa ngi bouger. Ñun ñii ci ñun ngay ñëw fekk fi nit ñu naan la yonent bi, ngay daanu jël dépense ba nga naroon a jox sa soxna dem sànni ko.
La nga waroon a dimbalee say mbokk nga taxaw di ko baatre ci koo xam ni kii lim la wax weesuwul yonent bi ba mu jógee Màkka dem Medina, nga naan wooy di daanu di jël loola di ko jox. Am na sa mbokk moo xam ni ordonnance a ngi ci poosam, mënu koo faj. Am na li may wax, yéen ñëpp yéen ku ci gis sa mbokk muy baatre, xam nga ku ko jege sës rëkk ci moom, koo xam ni kii añam ak reeram matul. Àddina di bouger, nit ñi dem ci sore, nekk ci xalaat yu kawe, xam-xam bu kawe, ay réalisation. Ñun ñu nekk fi di daanoo ko mbëkki miir. Bu la arrangé nga ne sunna, sunna, ah, sunna bëggul lii. Bu la arrangé wul nga teg sunna fële. Fii bari na fi kuy coow sunna, sunna, sunna. Boo xoolee jëmmam kaw ak suuf rek gis lu ca dul sunna. Bala ngaa dee nag ñu naan ak déggin la laaj, lii baatin la, lii nangam nangam. Suñu maam Aïcha radiyallahu anha wax na benn wax, nee na kalaamu rasulillah, kaana kalaamu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kalaaman faslan yafhamuhu kullu man yasmauhu. Nee na waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni woon ci ñun, nee na wax ju leer naññ la woon joo xam ni ku ko dégg xam ko, ku dégg kàddu gi rek xam lii yonent bi di bëgg wax lu mu doon. Loolu kooku ñu yónni woon ci ñun, segam moom moo doon leeral. Keneen ku fi wax lu leerut yaa koy téyeeg sa bopp. Alquran gii nga xam ni moom la suñu borom wàccee ci ñun amul lu lënt. Ku la naan lii lay dégg nangam nangam, déedéet. Alquran alquran la, arab ju leer naññ, ku ne xam nga langu arab muy benn. Bi ci topp mooy xam nañu ci yan anam la wàcce woon, asbaabu nuzul mooy ci yan condition, kan na taxoon Yàlla wàccee ko, lana taxoon Yàlla wàccee ko, loola xam nañ ko. Suñu boroom mënut a jël alquran yónnee ko jaam ñi ngir ni boroom xel yi jëfandiku ci ba pare di ko lëntal lënt goo xam day am ñaar wala ñett wala ñeenti sens du nekk. Kan su boobaa ku dajeeg moom ëllëg ne ko man Yàlla nii laa ko déggee woon, dañ ñuy nax, ay caaxaan la. Alquran wenn dégg la wax: moytu leen njaale, moytu leen riba, moytu leen tooñ, toroxal seeni wayjur, moytu leen toroxal seeni njaboot, bu leen def nii ci sëy, bàyyi leen lee, bu leen fasee nii, yor leen seeni këfin. Yii ak yeneen yu ni mel lu leer naññ la ci alxuraan, amul benn, amul ñaar, amul xaarama dellu si. Mbokk yi, lii ñu nekke ñoo ko nangu. Lii ma leen wax ci diine ji tuuti, ma leen waxoon ci politique bi. Bés bu ñu xëyee suba, su la politicien naxul, ab sëriñ tariyaax naxu la, ab sëriñu diine nee ñu ku lay jàngal moo lay jàpp takk la sareet. Léeg-léeg nag ñoom ñooñu ñooy ànd nekk ay complice nag ci sa kaw faf. Barki démb rek dégg naa ci koo xam ni ne ñooy xalif la, ma ngay wax naan njiitu réew mi dafa baax, ba mu ñëwee fii gis fi kii ay canapé, dégg nga, tapis, patati patata. Yow toppatoo woo lu mu def lanteeg say taalibe, toppatoo loo lu mu jëflanteeg sa njaboot, toppatoo loo lu mu jëflanteeg réew mi, toppatoo loo lu mu jëflanteeg daara yeeg hôpital yi. Yaa ngi toppatoo ay tapis yu ñu la may sa kër. Vil personnage. Peuple bi moom seen yoon, ñoom ñooñu daal gis ngeen li fi nekk. Ku ci dem ci seen kër yi gis ngeen ko, palais lañ koy def, di dawal oto yoo xam ne mën ngaa dund ba dee doo ko dawal. Ay compte banque la ñu yor, bu ñu amee xew nguur gi yeble fa ak moyen ak la ca war. Kon yéen su ngeen doonee ay nit ñuy nelaw wala ngeen jël buum yeew seen baat, tant pis, dund leen loolu. Bu ngeen dajeeg suñu borom xam ne lépp dëgg la. Lu ëpp 200 at genn réew mi ñëpp ñaante, soo tàllalee sa loxo ndeyjoor tuuti ngay wàññiwaat ci sa loxo càmmoñ, ay référence weesu ko 200 ans léegi mu mat ko. Te année 1800 yi la woon ba fii ñu toog. Ñi fi doon wax référence ñoo fi am, ñoom lañ fiy tudd ba tey, parce que nit ñi loolu ñuy wax nous avons dormi sur nos lauriers, dañoo nelaw rekk nag. Wala boog nga ne kon est-ce que boobaak léegi kon réew mi kon foofu ñu sànku ji, ndax 200 at ñetti nit lañ fiy tudd. Boo tudd Sëriñ Tuubaa, tudd Alaaji Maalik, tudd Baay Ñas, doo tudd keneen. Kon mooy boobaak léegi kon lu baax amaatul ci ginnaaw bi. Kon ñun war nañoo sawite tëri. On nous a endoctriné, jël suñu bët yi yeew ko, gëmloo ne la doo dara yow. Man maay sama maama doon dara, sama baay moo doon dara, man mii maay dara, yow doo dara. Bu limaale sa bopp ci ñu baax ñi. Loolu lañ jël dugal ko ci sa biir bopp bi. Sama baay, sama bàjjan, sama maam, ba ma ko nee nii mu ne ma naa guddig lëmm nga toog ay nit Di ko wax sa baay, sa bàjjan, sa tànta, sa yumpaañ ba mu kiyee, dégg nga, ñuy ree di tàccu. Loolu mooy diine l'islam fii ci Sénégal. Coalition charlatano politico maraboutique, looloo ne ci réew mi. War ñu nag te fasagu ñu yéene wàcc ñu nag. Réew mi li mu soxla ci ku koy jiite du koy yonjox, du koy rap, du koy rap-rapi, du koy ragal. Kooku dafa war a ñëw, nit ñi remettre les pendules à l'heure. Fin des dérives. Voilà, ñëpp taxaw, kenn ku ci ne xam ni ci réew mi nga bokk, waaye dafa am ñoo ko bokkal. Privilège buñ ko fiy jox, dañuy seet ba xam ni kii yelloo na privilège ci atam, ci taxawaayam, ci jikkoom, ci rafetalam. Bu ko yelloowul, ñu teg ko nee te def te jàll. Lii lépp nag, mbokk yi, li muy metti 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 metti, benn complice bu am doole moo ci nekk, nga xam ni moom lu waay wax moo koy tasaare, muy presse bi, presse torchon. Gis ngeen ko, gis ngeen ko, nga xam ni ci jamono yi yàgg ya, journaliste salaire la daan am pour mu jënd ci oto rek, tout un problème. Oto laa wax bi gën a jafe tey jii. Ñi nga xam ne waxuma la presse bi, ay animateur rek, yëf ak yëfaat rek, oto yi ñuy dawal, c'est des millions que ça coûte, yu minimum 20 millions, 30 millions, parce que mbir mi lënt ba pare. Ku dem ci réseaux sociaux yi gis nga ko, ay j'aime la ñuy wut, ay commentaire la ñuy wut, ay vues la ñuy wut ci dundin wu ñaaw woo xam ne wi dara rafetu ci, di invité ay nit ñoo xam ne ñii ñooy mbalitum réew mi, wax ju ñaaw, wax ju yiwadi, wax ju jekkadi, ay nit ñoo xam ne ñii, wal yaasu billah, suñu nekkoon ci réew mu normal dañ leen di wuddu. Parc lañ leen di parqué, nii ngay parqué sa xar ci biir ngunu wala sa ginaar, noonu lañ leen waroon a wutal fu ñu leen parqué. Suñu nekkoon ci réew mu normal, du ñu ŋaang, du ñu am droit à la parole. Kon nag bokk yi, lii liñ ci mën a wax dafa bari lool, waaye dañ koy tënk nag ndax bañ a weesu niñ ko daan defee ay waxtaan yu gàtt. Mën na am daañ ci dellusiwaat ci yeneen jamono. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.